Di wax ne tey di 13 ci weeru juin atum 2021, Pastef Nioro ñëw na jàkkaarloo ak yéen ngi def benn déclaration. Mamadou Lamine Mbow, coordonnateur Pastef Kër Madiabel. Ñuy wax ne événement mars yi am ci Sénégal tax na kenn ku nekk xam ki nga doon te yenn Sénégal yi si yu bëree bëri. Nguur gi nga xamante ni nekkoon nañu fi si diiru 10 at ak nangam, sonal Sénégal yi, xifal leen, toroxal leen, ba pare di leen di xont ni ñu xontee ay jur pour ñu mën a topp seen gannaaw, ñu mën a maintenir ci pouvoir bi. Dem na ba Sénégal yi wax nañ ne seen nelaw yàgg yooyu ñu nekkoon, ñoom yeewu nañ si te léegi xàmme nañu. Loolu nag tiital na leen ba nga xamante ni dëgg-dëgg jaxasoo am na ci pouvoir bi. Tey fii nag ci Nioro, ñu jàpp ne manipulation yi nga xamante ni moom la ñuy def ci population bi, ñu war nañu taxaw gën leen a gindi, gën a leeral. Biñ ci génnee nag, gis nañ ne may ñu jàmm Pastef Nioro commune jël suñu ay naataangoo, suñu ay doom, di leen di traduire ci justice ci li nga xamante ni tegul fenn. Ki ci gën a fës di nekk jàmbaar, di activiste parti bi, monsieur Babacar Thiam, yóbbu nañ ko gendarmerie bu Nioro, indal ko fa, fekk ko fi muy liggéeyee, place liggéeykaayam, di ko jàpp mel ni ku jàpp criminel te deful tinewul. Maa ngi fàttaliku bés boobu bi muy départ, c'était juste pour mu dem calmer xale yi, dalal leen, parce que jàpp na ne li xew Dakar si fële ñuy wax Mbaaw ba ñu lakk fa ay kayitu juddu si mairie yooyu noonu, buggul mu am Nioro. Mag moomu àgg tempéré ba li am am, te jour boobu mën nañoo déloger ñenn ñi dëkk bi ñu gën a daw, mais mu calmer leen, ñu koy fayewuñ ko dara, loolu di koy traduire si affaire yu ñàkk fayda. Biñ demee gendarmerie déglu leen, xam ne li ñu nekk du dara, mu libéré leen. Maaloo ne jàpp na ne moom moo moom doole ji. Mu delluwaat ci procureur de la République au niveau de Kaolack, porter plainte, ñu jël ñu yóbbu leen brigade de recherche, ku mel ni Babacar Thiam, ku mel ni Babacar Mbow, ku mel ni Baye Fall, entre autres, ak ñi nga xamante ni waa RIP FM leen laalee wuñ si, parce que le journalisme mooy lan? Mooy joxe l'information juste et vrai. Ñu joxe information, ñu ne yéen a manigance wala yéen a pousse nit ñuy génn si mbedd mi. Loolu c'est une honte. Mais nag bettuñu. Kan moo ko def? Gàcce gi nga xamante ni moom la Nioro mës a am depuis 1960 de nos jours mooy ñu am président Malo Sow. Du président sax, xaw ma lu mu doon, mais ñu am nit ku mel ni Malo Sow mu nekk président conseil départemental. Loolu gàcce la goo xamante ni pour Nioro, gàcce la pour la nation. Ñu taxaw ñu ne député du peuple nu mu fooree, honorable député nu mu fooree, ñu ne Malo Sow mi député la. Loolu saaga la suñ bopp, xasale suñu waa Nioro. Ñu ngi koy tuub di ko jéggalu Yàlla. Képp ko ne participer nga si li fal Malo Sow mu dem fene si hémicycle bi. Mu taxaw fa wax ne moom Malaw respecté wu ma Nioro, respecté wu ma Sénégal, waaye ki ma bëgg respecté ko mooy benn nit bi nga xamante ni mooy président Macky Sall. Lu ñu fi andi rek, man damay wate, sama yoon nekkul si loi. Mu demaat ba si kanam, ay kotam wàññeeku, ñu déclaré ko persona non grata, tekkeetul dara Nioro gu mu dëkk, tekkeetul dara si biir Sine Saloum. Mu taxaw nag, parce que bandi la, seq ko ak ay bandi, mu def jëfi bandi pour ñooñu mën koo delluwaat place su bandem. Mu taxaw Assemblée nationale ne maa waxoon loolu, waxatuma ko, tey damay attaquer le président Macky Sall. Macky Sall moomu, Macky Sall moomu ñàkk lu muy def, ñàkk lu muy def, ñàkk lu muy def di recevoir Macky. Barki Dembo Ndiaye am nañ ay information ne recevoir na Malaw encore, pour ñu xam ne Macky Sall ak moom ñoo bokk li ñuy def. Caay-caay gii ñoom ñoo ko bokk def. Mais nag ñàkk jom gi Ousmane Sonko di wax si ñoom moo nekk si ñoom. Bu ñu amoon jom, biñ leen dooree door yu métti, ñu dem fu nekk woote pour ndimbal, bañ dimbale leen, ñu taxawaat tey di wër si mbedd yi wane ay doole. Ñàkk jom weesu loolu. Waaye la defoon loolu nag ci population bu Sénégal ñu ngi fi ba tey. Malaw ñu ngi koy wax ne ko na yem, di wax ay mbokkam ne neen jël seen dof bi ñu faj ko, sinon danañ ko faj si mbedd mi. Loolu bokk na si li nga xamante ni vraiment war nañ ko wax fii si Nioro, nit ñi xam ko. Beneen affaire ñu koy yokk, ñu ngi laaj le gouvernement Macky de Macky Sall. Babacar wax na ko léegi. Gis nga bourse familiale yi, lu ma métti la, méttiwul ma parce que ñu ngi koy joxe, parce que même dans les pays normaux da ngay gis ne dañuy jël ay bourses di ko attribuer aux pauvres, aux personnes démunies, mais avec la manière. Nit boo koy may ak sa loxo ndeyjoor, sa loxo càmmoñ waruñ ko yëg. Mais ñooñu dañ leen di jox 5000 par weer, exposé leen, wane ñi ñàkk ñaa ngi nii, ñu ngi leen di wane. Mais c'est une honte pour la nation sénégalaise, c'est une honte pour vraiment képp ko am ngëm. Ñu taxawal ay nit 3 weer 5000, mais 50 yu manqué par bés, ñu leen koy jox, exposé ñëpp nag, ku la romb gis nañ ku ñàkk kaa ngi nii. Waay waay, Mën nañ koo jox nit ñi via ñi fi nekk di joxe xaalis. Bëgguma defal kenn publicité, mais moom nañ ko jaarale foofu noonu, ñu jox ko sutura ak si ngor. Macky Sall nag toroxal askan bi moo ko ñor, xiifal askan wi moo ko ñor pour mën a maintenir pouvoir bi. Tey gis nañ ne mi def ay tournée économique gu gàcce. Tournée économique da ngay ñëw uti ay expert, laaj leen fan la travaux yi toll, lan mooy jafe-jafe yi, ñu xool naka lañ koy améliorer. Mais du mobiliser ay politiciens ñuy tëgg di sabaru, di wër ay mbedd, ngay funki ay lex di wane ne maa fi nekk. Mais nag ah, nañu jëf seen jëf rek, seen bés soreetul. Dañuy wax ne nag ki bëgg a toxu ak ki rep dëkk moom dafa jafe. Macky Sall nag rep ngi si ñoom, xam ne seen mbir jeex na, loolu mu ngi si ñoom. Pastef Nioro nag mu ngi wax ne mu ngi naqarlu fu naqarlu em li nga xamante nii ñu ngi ko teg seen kaw responsable yooyu noonu, di wax ne bëgguñu defal Malo promotion, bàyyi ñu mën nañ koo déclarer persona non grata. Bu amoon jom moom Malo du jël oto député bi ñu ko dénk ngir mu wër xool jafe-jafe askan wi, dem taxaw Assemblée nationale xeex ko, waaye moom la jël di ko toroxalee askanam, yor ay doomam xont leen si ay milliards askan wi. Amul benn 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 qualification. Nul n'était pas le poste de député, Malo du am salaire. Kun suñ salaire bi ñu ko fay ñun population bi, moom la jël di ko toroxalee population bi. Nioro nag dina taxaw jàkkaarloo ak moom. Quand je dis Nioro, c'est tout le département. Ñu ngi koy xaar parce que moom lañ ko dénk département bi. Fépp fu nekk si commune bi, fu mu dugguti tey pour taxaw wax, dina jël toroxalam. Te maa ngi koy wax fii haut et fort, ñu ngi koy xaar Kër Madiabel ga ñu dëkk, ñu ngi koy xaar Waxu ga ñu dëkk, ñu ngi koy xaar Kër Maba Jaxu, ñu ngi koy xaar Paoskoto, ñu ngi koy xaar Gent Kay. Fépp fu mu taxaw danañ jëflante ak moom. Te sax ñemewu ko parce que dafay soob, parce que ragal la, xam nañu ko. Malaw, Nioro moo la dalal, Nioro moo def ki nga doon. Barki Dembo Njaay ngay war kër nit ñi benn par benn, ñu lay may ay juróomi ki 20. Mënoo woon a jënd pitax. Tey boo taxawee ay oto nangami million, tey du ñuy jaay affaire, du ñu saf, parce que sa démb xam nañu ko, xam nañu see barki démb ñi la fotoon ñoo ngi fii. Léegi nag Pastef Nioro comme Pastef national, nawet baa ngi ñëw, li ñu tal mooy uti ay tool, bay, liggéey pour le développement du pays. Pastef Nioro lu ñu tal mooy jàngal suñu doom, renforcer leen, parce que xam ne njàng mi baaxul ci système bi, xam ngeen ni muy demee. Pastef Nioro lu mu tal mooy élection locale yi ñu jublu si, bu ñu kenn nax nañu élection locale affaire de gox la, affaire de parti la. Que les partis de l'opposition nañu toog waxtaan, trouver un candidat boo xamante ni dina def de tout pour ñu jël li fi nekk sànni leen. Macky Sall xam ne lii primaire la si moom. Si on gagne les élections locales, dañuy waaj tranquillement jëli députation yi. Bu ñu fa bàyyi ko 2024, balaa boobu Macky Sall dina da abal ñu Ousmane Sonko installé wu avec les véritables patriotes pour ñu am un développement. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, ñu ngi remercier ñëpp. Merci à la presse.
Mais est-ce que gisoo woon ne nga.
Waaw, Babacar Thiam laa tudd. Waaw, vraiment ñu ngi leen di nuyu lu bëree bëri, mboolem presse bi nga xamante ñoo fi nekk. Vraiment suñu message, li tax li ko taxoon a jóg muy Malaw Sow mi nga xamante ne moo nekk fii di Nioro di ko lëmbee. Defe naa mboolem murid yi fi nekk nii, xëxante naa ak ñoom ba dugg ci seen i sëriñ di leen attaqué personnellement, dem ba xaside yi nga xamante ne moom la ñu yaakaar sax mu ne seen xaside yi, seen xaside yi ngelaw yi. Deuxième point, li tax vraiment point de presse bi ñu gën koo tenir, defe naa man Babacar Thiam mi de, keroog bi ñu bi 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 kii bi jàllee, marché bi jàllee, ay 3 jours, 4 jours, dañ maa fekk Dinguiraye mel ne kuy jël si ab criminel. Biñ ma fa fekkee, quatre personnes ñoo ànd dugal ma seen oto. Bi ma demee ba gendarmerie, vraiment élément bu ñu am pour preuve yi nga xamante ne moo nekk ci dëkk bi, ñoom indi nañ ko. Ginnaaw bu ñu ko indee, xool nañ ba sonn, gisuñu Babacar Thiam fu muy sànnee xeer, parce que man defe naa maa mag nekk ci ay mbedd di sànni ay xeer. Ñu toog mardi bi passé, vraiment ñu joxaat ñu beneen plainte ak Kaolack boo xamante ne procureur lañ ko jox directement, procureur bi jox ko brigade de recherche ci loo xamante ne depuis marché bi fi jaaroon ba léegi la. Te defe naa marché bi fi am, bu fekkonte ne am na dara luñ ci war a ñu ci war a topp, mooy les criminels ñi nga xamante ne ay état moo leen yebal, vraiment ay nervi ñu ñëw vraiment di saccager nit ñi ba rey 14 personnes, muy lu leer adduna bi yëpp. Malaw Sow nag nekk koo xamante ne ñun xam nañ ko. Malaw bu fekkonte ne meloon na na mu war a mel, defe naa ne dëkk bi waru fee ñàkk kenn kersa, parce que defe naa man sama kër papa ak yeneen i kër ñoo ko dalal. Kër goo dugg ci Nioro, ñetti kër yoo fi dugg, da nga fa daje koo xamante ne lay wax ne Malaw boo amoon soxla 100 bala koo faj dina ñëw ci man ñaan ma ko, ma may ko ko. Kon nit ku mel noonu, wax dëgg Yàlla, bu ñëwee nguur di ko jey, mu taxaw ci bopp nit ñi bëgg leen a indil ay problème, loolu dana xam ne ñi mu jëkk ñi mu seqal problème bi muy waa Pastef nekkuñu ay ragal, te danañ képp koo xamante ne jë indi nga violence, danañu jàkkaarloog yow. Soo yoree jaasi, danañu yor jaasi, boo yoree fital, danañu yor fital, soo yoree yet, danañu yor yet. Deuxième point bi mooy suñu courant bi. Vraiment Nioro ni nga xamante ne noonu la Nioro mel.
Boo xoolee suba ba léegi, daanaka courant amu fi, amul ci dëkk bi Nioro. Daanaka bu nawet bi amee, bu layee sax, courant bi dem. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, li ñuy wax mbéjum kanam borom a koy fajal boppam. Loolu waa Nioro lay lancé message ni leen am na loo xam ne buñ ko xeexul du fi jóg. Gis nga corona bi Macky Sall tegoon sunu kaw, bi Ousmane Sonko xeexee daf koo teggi sànni. Kon waa Nioro, courant bi xuy xamaj te wax dëgg Yàlla facture yi musul changé, war nañ ko xoolaat. Troisième point bi mooy bourse sociale bi. Man ci wetu poste bi laa dëkk. Da ngay gis ñoo xam ne danañ baagante une semaine, léeg-léeg nga gis ko am problème sax dañ koy yenu yóbbu hôpital. Te nguur gi fa ñuy jaar, ñi nga xamante ne ñoo topp seen ginnaaw di leen dugalal ay war yi guddeeg bëccëg, fa ñuy jaar pour dimbali ñooñu, mënoon nañ faa jaar ba dimbali ñi nga xamante ne ñoom lañ war a jox ay 25 000 par 3 mois. Waaw, Macky Sall loolu na dugg ci boppam. Vraiment ñii dañoo ñàkk pexe, mais da ngay gis ko taxaw ci digg bi sax daanu daanu ndax problème yi nga xamante ne wax dëgg Yàlla moo fi nekk. Yooyu nag vraiment mu nekk ay points yoo xamante ne mënuñu ko ñàkk soulever. Vraiment bëgguñu sax guddal, parce que defe naa ne Babacar Thiam moom li mu doon wax rek, Pastef maanaam moom activiste la ci, amul dara lu muy xëccu ci biir Pastef. Ñi nga xamante ne ñoo fi nekk, nekk ay responsable ci Pastef, ñi ngi fi. Vraiment bi ñu duggee ci mbir mi ba léegi, ñu ànd ak ñun ci xeex bi ba xeex bi toll fii. Defe naa quelques personnes yi nga xamante ne ñoo ci war a jël kaddu, leneen li nga xamante ne moo war a manqué samay kaddu, vraiment ñoom dinañ ko eggale.
Mais li am ni wanewul ne kon Malaw dafa bëri doole Nioro, moo tax kenn du fi def dara.
Non, xam nga ñun Pastef, maanaam li nga xamante ne noonu lañ bëgg, nit doo yor dëgg di ko foyee. Sama sëriñ daana wax ne ku takkub caq day moytu borom baatum neen. Man defe naa ne même groupe yi, li may wax mooy gars yi, Macky Sall buy jógati di defati marche rik waay, bàyyi leen ko mu dem tranquillement, bu ko kenn kar, parce que ñun dëgg lañ yor. Xam nañ ne 2024 Macky Sall dootul nekk Sénégal, te bu continuer ci nii la muy def mooy génne ci kaso bi, génne ci palais bi dem ci kaso bi. Loolu moom mooy li koy yoot. Bu fekkente ne bëgg na boppam nag, na xoolaat moom ak entourage am, entourage yu vaurien yi nga xam ne ñoom lay jaxasool, waaw.
Yàq-yàq bi nga xamante ne nii jot na fi am, ndax kenn gaañu si jëmee ci bagage, ndax kenn yàq.
Yàq-yàq bi, ñun ci état de droit la ñuy dox. Bu soobee Yàlla danañ yóbbu lépp loo xamante ne am na fi, danañ ko constaté vraiment, dem ba ci ki nga xamante ne moo fi nekkal yoon. Donte dëkk bi kumba am ndey moo fi am ak kumba amul ndey, mais danañu def suñu devoir, eggale ko ci vraiment avocat yi nga xamante ne ñoo encadré Pastef, ñu dox ci liñ ci war a dox. Mais lii ñu yàqal moom tey suñu ko bëggoon a dajale balaa jant bee so ñu dajale ko. Pastef ñun amuñu xaalis bu ñuy denc. Projet bi defar Sénégal moo ko tax a jóg, mais lépp lu ñu soxla rek ci kàttanu Yàlla dana faju.
Ont révélé le niveau de conscience des Sénégalais. Ces derniers ont compris que les autorités ne travaillent pas pour l'épanouissement optimal des populations, mais plutôt pour se maintenir au pouvoir. Les voies et moyens mis en place pour cesser, pour casser de l'opposant, pour manipuler les masses, les maintenir dans la pauvreté, dépassent de loin se dégager pour mettre le Sénégal sur la rampe du développement. Ce mardi 8 juin, des Niorois, des patriotes, notamment Babacar Thiam, une figure de proue de PASTEF, sont interrogés sur les événements du 5 mars 2021 à Kaolack suite à une plainte d'un dignitaire du régime. La radio RIP FM est également indexée, accusée d'avoir incité à la violence alors qu'elle ne faisait que son travail. PASTEF Nioro dénonce jusqu'à la dernière énergie ces pratiques du régime et appelle à un sens élevé de la responsabilité au respect des valeurs de la République. On doit avoir une République de tous et pour tous. Nos autorités ne doivent pas utiliser les stations occupées pour leur compte personnel, mais plutôt pour l'intérêt général. Les coupures intempestives d'électricité, à quand les vraies questions? Parce que là, on ne pose pas les vraies questions. On a d'abord les coupures intempestives d'électricité, surtout à Nioro, où on a chaque fois que le ciel est menaçant, il y a coupure d'électricité, que s'ensuit une coupure d'eau. Ensuite, on a la problématique de la maîtrise de l'eau au Sénégal, la bonne gouvernance des ressources, des dirigeants au service du peuple, l'instauration du mérite et de la compétence dans le choix des hommes. La seule attitude qui vaille est de rester zen. Marbre, comme le dit Diomaye, on ne peut pas vivre sous la hantise d'une liquidation permanente. On a comme l'impression qu'être militant de PASTEF est un délit et faire des activités au nom de PASTEF comme un crime de lèse-majesté. C'est dans le rêve que de penser qu'on peut maintenir les populations sous contrôle à travers la ruse, la manipulation et le dilatoire. Notre réponse à ces agissements est la multiplication de cellules dans les quartiers, dans les villages, de se préparer pour les vacances citoyennes patriotiques. En outre, notre programme équipe candidat par rapport au local est mis en branle et des experts sont contactés. Pour une fois, Nous voulons qu'on parle de programme et non de personne. Je vous remercie.